Lu ñu jot a wax, donc nga yëgal nit ñi rek lan nga bëggoon dooli ci waxtaan bi, incha Allah.
Waaw Kali, yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Bisimilah, yow rek la ñuy déglu.
Maa ngi remercier waat Sénégalais yëpp, surtout yow. Maa ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla dolli sutura, musal la si seytaane. Yàlla bul tase ak nit bu mel ni Talla Mboup ci sa àdduna ak sa njaboot ak képp koo bëgg ci sa biir xol. Yàlla bul masa tase ak nit ku mel ni Talla Mboup. Amiin. Déglu naa conseil yëpp, dinaa tenir compte ci li nga wax yëpp, mais dama bëgg a waat lancer benn appel rek, parce que je vois que la situation prend tellement de l'ampleur que ce gars ne va pas reculer. Demoon naa Sénégal porter plainte, ça n'a pas abouti. Je vais retourner, je vais recommencer. May ñaan Yàlla, maa ngi ñaan président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ak bépp autorité sénégalais, képp ku nekk ci justice, seen doom, benn doomu sénégalais bu nekk fii ci Europe, nekk patriote, di xeex depuis 2019 ba léegi. Maa ngi leen di ñaan, képp ku nekk ci justice, président Diomaye, yaa boote njabootu Sénégal yëpp, maa ngi leen di ñaan, patriote bi nekk fii tudd Astou Samb, maa ngi ñaan képp ku mu mën a jàppale ci Talla Mboup mii mu delloo ci sama doom, parce que mystique bi duma ko bàyyi. Un an ba léegi maa ngi ci. Te li tax tey jii décembre bii la problème bi amoon, ci la sama doom nekkee woon, duggee woon ci loxo Talla Mboup. Yàlla atte, décembre ñëwaat, affaire bi éclaté nii ba dem ci sa loxo Kaliphone. Xaj na misaal la, xaj na su ma continuer samay rongoñ léegi mu fer. Waaye maa ngi leen di ñaan, autorité Sénégal, nguuru Sénégal, président Diomaye ak Ousmane Sonko, ay papa ngeen, jur ngeen doom, xam ngeen lu ci njur, lu ci amuru doom ak njureel. Maa ngi leen di tàll sama loxo comme yéen a bokk sénégalais yépp. Kii kidnappé na sama doom depuis un an, defas ko lavage de cerveau, liggéey ko. Ku ko gëm, ku ko gëmul, man xam naa man mii dem mii daw ak sama famille ba léegi. Maa ngi leen di ñaan que justice soit faite pour que je récupère ma fille. Waa ji fekk na sama doom sama biir kër, xamul dara, mu dem Sénégal pour jàngam, pour lijjanti ay kayit, pour dem yeggali jàngam. Nekkul woon ci mbedd yi di taxawaalu. Mu fekk ko suñu biir kër, am lu mu ko jox mu lekk. Xale bi tàggoog sogom ba léegi am na at. Nee na du dellu ginnaaw, du bàyyi sama doom. Comme Yàlla ak justice wax nañu ne doom bu juddu bu musul sëy du mën a manul maye boppam. Donc le mariage la gaa bi dem na falsifier ay kayit, loué ay nit, këf sama doom ba takk ko si lu dul yoon, du dëgg, du yoon. Sëy bu fa amul sëy bu valable ci l'islam, valable ci justice. Maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ma que justice soit faite. Dinaa porter waat plainte. Jël naa déjà trois avocats, te bu jëree ma dolli, ma dolli. Bu dee lii ma des jot a dese ak as néew, dama ko ci def, dinaa ko ci def. Su yeboo bu ma paree may ndekkee ruy, dinaa ne di reere sombi, amul problème, dinaa ko ci def. Maa ngi leen di ñaan, di leen tàllal sama loxo, na ñëpp autosaisir, ku nekk ci justice bi, pour que je récupère ma fille. Yaa soxlawuma dara, je veux juste ma fille, je veux juste récupérer ma fille. Je veux juste récupérer ma fille. Il y a une injustice énorme. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Je suis là toute seule à me battre à 6000 kilomètres avec un individu qui est chez lui, tranquille, avec sa famille, avec sa femme, qui dort, qui couche, qui se réveille avec ses enfants, qui voit ses enfants tous les jours, qui partage du bonheur avec ses enfants et qui peut m'empêcher à vivre du bonheur avec ma fille. Te waa ji defuma ko, waxuma ko, defuma ko dara.
Musuma daje ak moom ci kaw suuf. Xawma ko, xawma njabootam, xawma seen famille, musuma leen tooñ, musuma leen def dara. Mu bëgg xëy un bon jour war a yàq sama àdduna.
C'est ça, wàññil jooy yi, wàññil, massa massa, bul continuer di jooy parce que tamit duñ la bàyyi ngay jooy, te ñëpp xam nañ ne jooy si mag baaxul de waaye sa bopp yeeg sa yaram yëpp da si metti. Xam nañ ne ñëpp ñu ngi comporté wu ak yow, masawu, parce que li neexul magum jëmm dem ba am quarantaine d'années wala 50 ans toog di jooy. Am na lu ko metti, am na lu ko metti, te bu sañoon li ko metti Sénégal jàppale ko si.
Power off.
Je pense pas que est-ce que Talla bu dee nit la lii àttan na ko. Je pense pas bu dee nit la nag. Man de wax naa ko sànq samay wax, nee naa man lii dara jarul ma si kaw suuf. Waxuma la sax jooy, sama goro rek génn ne sama doom mayuma la ko, ànduma si, bëgguma, wax ko rek ma libéré doomam. Waxuma laa toog nag di jooy. Tey Talla bu tëddeeg xale bu tuuti bi, lan lay fàttaliku? Jooyloo na yaayam pour tëdd ak xale bi. Na libéré doomu jàmbur. Sincèrement parler, dara jaru ko. Mbokk yi, yéen a ngi seetaan tey, yéen a jël vidéo yi, yéen a ma yónnee, yéen a ma woowit wax ma ni que gis ngeen yaay xale bi lu mu nekk di wax, xale bi ku baax la, ku am yar la, ku lii la, ku laa la. C'est vrai, ku baax la, ku am yar la, ku kii, mais yéen a ngi gis yaayam mu ngi souffrir. Yéen a war a woo Talla toog ak moom. Yéen a war a woo Talla toog ak moom ne ko Talla, lii dara jaru ko, bul suufeel sa xeet, bul suufeel sa askan. Askan wi ngeen bokk di askanu ngéwél, luñ leen xamee mooy fulla ak fayda, kenn yabu leen. Sincèrement parler, askanu ngéwél kenn yabu leen ci biir Sénégal. Luñ leen di naan géwél géwél géwél, kenn yabu leen. Dañ ci am fulla, am si seen fayda, fier si lu nu doon. Waxuma sax affaire géwél moo tax wala leneen, mais askan wi nu bokk, askanu ngéwél, ku leen xam dëgg, géwél yi foo leen gis danoo am fulla, danoo am fayda. Am na nag ñu koy tilimal souvent. Yéen a war a waxtaan ak moom. Yéen a ngi seetaan live bi, yéen a ngi déglu, seeni mbokk yi ngi déglu. Woote leen réunion, wax ak Talla, magum jëmm la. Lu fi jar lii? Lan moo ko fi jar? Yaay jàmbur nelawatul, yaay jàmbur lekkatul, yaay jàmbur naanatul. Seetlu leen ko, bu doon yéen la seen doom mu arrivé ko, seen doom rek feebar tëdd hôpital 2 fan, gisu leen seen doom 2 fan tëdd hôpital, du ngeen lekk, du ngeen naan. Kii attu Yàlla tegul bët doomam, waxul ak doomam allo, maa ngi fi, maa ngi si jàmm, waxuñ sax téléphone. Mais revenez sur terre, dara jaru ko. Du Sénégal bi la ñu xamoon. Sénégal bu ñu xamoon mooy ku nekk si tolof tolof ñu jàppale ko si tolof tolofam, ku nekk si bànneex ñu jàppale ko si bànneexam. Dafa nekk si tolof tolof, nan ngeen di koy jàppale si tolof tolof? Na bàyyi. Bu demee ba mu bàyyi ëllëg ci biir ba doom bi toog waxtaan ak yaay, mu juboo yaay, lii du liggéey wala lii wala lii, dimbali ma ma see kii. Bu ko defee yaay bu si àndee woowaa Talla ne la Talla, sama doom comme nee na yow la gis te man lu bëgg sama doom bëgg naa, ñëwal bi may la ko, fekk sax keneen du yëg. Bu ngeen amee doom tuddee ko ko, mooy dëgg, mooy dëgg, dara jaru ko. Lii dafa metti. Xoola ban heure, 5 heures du matin presque Europe. Démb 7 heures suba, barki démb même chose. Te nii la ko jàppee pendant un an. Suba si suba boo xëyee 9 heures da nga koy gis mu ngi wax si yeneen live yi di fa wax. Mënatul toog, mënatul liggéey, amul vie. Da ngay xëy jékki-jékki ñu ne maire bi dee na. Lu ko rey? Naqar. Naqar day rey nit, xamu leen ko non? Naqar day rey nit, rawatina jigéen bu nekk si àll, sori Sénégal, nekk France di dang-dangi, sori njaboot. Bu amul lu ko gënal du def lii, parce que lii moom si boppam suturaam xaaweeku na, parce que moom am na ay noon, parce que ay noonam buñ ko déggee dem na France rek ñu ngi koy mere. Deetawaay dem na ba France mu ngi jooy, lii moo arrivé doomam, ñu ngi ree. Bu leen may loolu, nekk leen nit. Man vraiment Sénégal dëkk jullit, man lii bu doon tubaab la du ko def jamais. Bu doon tubaab du ko def, parce que ñooñu am nañu xel, am nañu savoir vivre, am nañu humanité. Mais humanité dama yaakaar moo dëñ ci Sénégal, yërmande moo dëñ ci Sénégalais, pitié moo dëñ ci Sénégalais. Tubaab da lay yërëm bu gisee yow sa yaay mu ngi souffrir, subhanallah, lan moo koy souffrir loolu? Lii day def ba tout ba loolu bu mu souffrir. Kan moo bëgg sa yaay di souffrir tey? Xale bu jigéen bi moom it di osé di toog di def ay vidéo. Xalaatal sa yaay, Ni ngay toogee si vidéo di tagg sa belle famille, patati patata, xoolal sa yaay bi ngay naan maman je t'aime ak patati patata. Nekkal nit. Amul góor bu la war a mën a gënal sa yaay ci kaw suuf, amul. Même bu doon doomu général, doomu commandant, doomu président, doomu lu mënti doon, sa yaay na la gënal ñëpp. Yàlla, yonent bi, sa ndey, sa baay, keneen doo ko ñëw. Yàlla, yonent bi, sa ndey, sa baay, kuy ñëw doo ko ñëw. Looloy dëgg. Yàlla, yonent bi, sa ndey, sa baay, la famille est sacrée. Taala bi ñaata jabar la fase? Léegi scienceal jabaram yooyu mu fase, buñ defoon ni seen waajur, jabar yooyu ñu fase fu ñu jëm? Yow ku la wax ëllëg fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans taala du la fase. Scienceal ngeen dem fii ak un an, taala bii dee génn àdduna, foo jëm? Fooy jooyee? Fan nga mën a retrouver sa yaay encore? Bi nga ko defee si galère, yàq àddunaam yëpp, nga bëgg a retrouver yaay. Taala dee na, xaaral ma ñëwaat nekk sa wet. Jigéen nit rawatina jigéen yu mel ni góor a ko mën a def sori yaayam. Ñu ne góor doo dëkk si kër, da ngay génn sa kër ndey ak baay, mais jigéen dafa war a jege yaayam ba yaayam ne ko demal ñaanal ko. Loolu mooy gàllaaju doom. Doom da ngay bëgg gàllaaj, sinon moytu leen naqaral sa yaay, doo si am ndam. Yaa ngi jooyloo sa yaay te nga yàgg ko jooyloo depuis xale, nga màgg mu yaakaar ne ay rongoñam fer na. Li waroon tey heure bi nga ne yaay dajale naa temps, demal Màkka si li nga ma defaral, yaay demal Dubaay noppalul si li nga ma defaral. Ngay génne sa rongoñu yaay ndax lan? Ndax góor. Lan la góor boobu mën si yow? Summi ñooram bi rek di la tëddi, mënul si yow franc. Sa xaalisu yaay plus de 10 millions nga jël dépensé ko si góor boobu. Salaamaaleykum, mënalu la ko. Tubéy la la mënal, tubéy ngay xëccoo. Ban góor bu ñàkk fayda wala jigéen bu ñàkk fayda mooy jëndee jabar ndax yaay wala jëndee jëkkër ndax yaay? Man de bu ma Yàlla mayee jabar ju ma nar a dogoog sama yaay wala sama papa, Yàlla bu ma Yàlla may jabar boobu. Jamais. Sama papa ak sama yaay, sama papa ak sama yaay priorité. Jamono jii ñu nekk, sa papa, sa yaay ñooy sa gàllaaj nag. Mais xale yi tey xamunu, billaay xamu leen. Ku bégal sa yaay, lu des sa àdduna da ngay bég. Ku merloo sa yaay, lu des sa àdduna mën nga si torox. Scienceal ñi ngay gis ci mbedd bi ñuy jékki-jékki di waxtu di def nii, laaj leen fi ñu jaar ak seen yaay. Sa yaay bu kontaanul, bul sonal sa bopp, doo kontaan dans ce monde. Lu leer la. Nekk leen nit, nekk leen nit. Da nga wow bët. Yow booy bi, yow xale bu jigéen bi, Binta wala mami, paa bi nga toog naan way différence âge, ça n'existe pas. L'islam, on te dit pas différence âge góor ak homme existe, mais nit doo wow bët. Sa yaay na la gën a looy gis. Ay borom bejjaaw, sa morom yi nekk fii di génn ak seeni morom, dund ak ñoom, xappeek ñoom, dem ak ñoom fu ne, ngay dem ak si ay paa yi màgget yi dem loolu sax. Mais sa yaay àndu si, àndul, bëggul lu sa yaay bëggul bul bëgg. Sa yaay bu la teree bul def. Loolu lañ la jàngal. Sa yaay lu mu la tere bàyyil, lu mu àndul bul si ànd pour nga bégal ko. Amoo fayam. Kan moo am fayu yaayam? 9 mois de grossesse, ku ko mën a fay nit? Scienceal suba nga lekk dibiteri rek kilo, da ngay toog naan on sama biir bee ngi métti. Kilo dibiteri rek te ak lekk bi nu mu neexee. 9 mois mu sonn si yow, guddi jooy, gàll sawlal, lu ne muy couche, lii nga koy fay tey góor? Non, am na jigéen yoo xamante ni laisse tomber. Lii ngay fay sa yaay. Sa yaay bu la sukk jur, piqûre rek nu mu méttee. Sa yaay ba mu ëmbee, ñaata piqûre lañ ko roof ba muy tëdd taabal ba kenn waxatu ko. Ñépp xam nañ ne am doom nu mu méttee. Boo seeree rek di dem duus, nga mel ni ku jëm àllaaxira. Seere kese, seere kese nga def si douche bi 2 heures de temps, nga mel ni ku jëm àllaaxira. Sa yaay di la jox bakkan, mënoon na si dee, lépp pour sauver la yow, te da ko doon jaral. Mu ne sama doom bi na judd, même bu may dee na judd. Moo tax maa ngi doog a comprendre lan moo tax ma gis jigéen jur doom ba mu baax, dugal ko si mbuus, ñëw ba si foos suul.
Pour bañoon am lu mel nii rek, déception yi mel nii. Billaahi nag, bu Yàlla doon woon ku ne ne sa doom bu màggee nii lay def, ñu bari tey seen doom yi duñu màgg. Barki rasulillahi, billahi, bu Yàlla doon woon ku si nekk sa doom bii juddu tey bu màggee lan la la nar a fay, boo xamee lu mel nii la lay fay, billahi du ko jar. Si mbuus nga koy dugal santi. Nekk leen nit. Jigéen, sa papa sax mënoon na bañ a ànd seen mariage, nga ne ah papa daal mu ngi noonu papa, parce que doom bu jigéen sax souvent day sori papa, mais yaay, est-ce que yaa ngi xalaat sa suba yow femme bi, te yaa ngi suivre live yi, dégg nga olof, yaa ngi suivre, am nga Instagram, am nga TikTok, am nga lépp, yaa ngi suivre. Nit ku la wax dalay tàggale ak sa yaay nga nangu ko, mu ngi jël yaayam teg ci wetam. Nit ku bëgg ne dalay tàggale ak sa yaay, mu ngi jël yaayam teg ci wetam di toppatoo yaayam. Yow nga bëgg ñàkkal sa bopp fayda di échanger sa yaay ak góor. Dara jaralu ma ko ci kaw suuf, du jabar du jëkkër. Ci kaw suuf gisuma ku ma gënal sama yaay, amut. Bu paasee Yàlla, paase yonent bi, sama ndey, sama baay, luy ñëw nag doog a ñëw. Billaahi nit ku nite loolu lay wax, parce que sa yaay kontaan rek gàllaaj la. Am na ñoo xam ne takkunu naanunu, mais seen yaay moo ne yaa Allah dénk naa la diw, Yàlla nangu ñaanu yaay bi, tée la ba yowmal xiyam, ndam rek ngay am. Na sa yaay bëgg rek. Sa waa ji bu ngeen toogee 2 ans, 3 ans, 4 ans, mu wuti beneen jabar, ban njëriñ la leen amel? Tekki ceinture, tëdd ak yow, andi doom pour la, pour mettre sa yaay en métit, pour faire plaire sa jëkkër. Jamais, au plus grand jamais. Man kay je fais sama jabar wala sama jëkkër métit pour faire plaire sama yaay, parce que sëy souvent du dem. Laajal ñii doon xëccoo sëy tey, ñaata sëy ñoo tas Sénégal. Demal tribunal yi, chaque jour divorce, chaque jour divorce. Demal tribunal, chaque jour divorce. Te fii ak ñuy dem àdduna bi day continuer, chaque jour divorce. Nga mën a jël góor jëndee ko ak sa yaay, loolu dafa ñaaw sax. Kii moo jël góor jëndee ko ak yaayam. Waaw, subhanallah. Man de bu ma naree weccoog jigéen ak sama yaay, Yàlla na ma Yàlla faat. Xam nga luy yaay, valeur u yaay? Où est ta maman? Où est ta maman lañ lay wax. Noo mel tey? Ñaata jigéen ñoo nekk tey bitim réew def le tout pour jëndal seen yaay kër, pour rek bëggal seen yaay, te loolu fayul yaay. Ñaata jigéen ñoo nekk Amérique di yónnee ay conteneur ne sama yaay laa bëgg teral. Koo si gis muy dang dangi di jël gaal, sama yaay laa bëgg teral. Da nga mës a gis ne sama jëkkër laa bëgg teral moo tax may rey sama bopp? Da nga ko gis? Sama jabar laa bëgg teral pour may rey sama bopp, du ma ko jaral, du ma rey sama bopp. Dinaa góorgóorlu nag pour sama jabar am ma dimbali ko si dépense, mais bu may rey sama bopp dëgg pour sama yaay rongo ñam bu mu tuur, parce que sa yaay dala andi ci monde bi pour nga bég. Sa gam moom moo la andi pour nga bég, yow waroo naqaral sa yaay. Waa ji tamit, comme ni ma ko waxee woon rek, wax ji ngi bëgg a bëri. Sëñ bi Mbuub Taala, dama dégg ñu ne yow Maam Góor Jazaaka yéen a bokk, seen papa yi ñoo bokk. Mais Maam Góor Jazaaka kenn yabu ko biir Sénégal, bu doon la moom la kenn waxatu ko. Maam Góor Jazaaka kenn yabu ko Sénégal, waxuma la ak si affaire terre à terre jigéen. Lii bu doon xëccoo suuf la sax, ay alal du ko jar, xëccoo alal jaru ko, waxuma la ak jigéen, te alal la gën a jafe jigéen. Sénégal gée nga xam ne junni jigéen a ngi toog nekk ay célibataire di xaar ku leen ne koŋ-koŋ, yónnee rek 10 000 ñu maye 10 000 nga am jabar, parce que jigéen ñee sonn fu ñuy jëlee jëkkër. Yow Taala Mbuub, jigéen ñi fees fa del, ngay jël mele xale bu am 23 ans di détourner ay xale. Mooy makki ñàkk fayda yi. Xanaa kon yow doo dem si jàkka ji tee kurus, toog si biir jàkka ji Ngeen di waar ndaw ñi ne baax leen, doo ko def. Du ngeen ay responsable, du ngeen ay kilifa, du ngeen ay nit, mala sax leen gën. Lii sa aaw bi nekk si kër gi bu ko yëgoon moom si boppam moo waroon a naqar ne man dooma tuutil, même bu dee sama borom kër nga dooma tuutil. Amoon nga droit takk ñaareel, dëgg la, waaye lii am na coow, réglé ko rek wala ma dem sama kër ndey ak sama kër baay. Billahi dara jaru parce que nit bëdul dara, respect mooy lépp. Du kër gu rafet, du xaalis, du dara, respect d'abord, respect. Nit bu ñu amul si yow respect rek amoo dara. Nit da ngay bëgg sénégalais yi respecté la, ku la gis ne eh macha allah mu ngi noonu, jàmbaar jee ngi noonu, bañkat bee ngi noonu, waaye yaafus bee ngi noonu, ku ko bëgg, caapataat bee ngi noonu, ku ko bëgg. Te yow dem nañu à partir de tey nag boole la si rang wu caapataat. Yow Talla mi, man de boole naa la si président des caapataat, man nommé naa la ko si yambari, nommé naa la ko góor fulla, góor fayda, père de famille. Sa doom yi ñu ngi si réseaux sociaux yi di gis lii, seen papa la ñuy teg fii ndax jigéen. Subhanallah, jigéen duma si rey sama bopp ba samay sœur di ko yëg, samay frère di yëg, wax ma la ak samay doom di yëg. Pour lan? Say doom màgg nañu, ñi nga am ak say taaw ak ñi nga fase, toog si réseaux sociaux yi ñu gis seen papa la ñuy wili pande lan la dafa détourné xale bu am 23 ans. Pour lan? Tëdde tëdde taat, affaire de taat, affaire de taat, du dara, du dara, affaire de taat kese la, du leneen. Affaire de taat, affaire de summi tubéy, affaire de def nii kese, du leneen. Ñàkk jom. Bu doon jabar ju ko jar sax, waaw, jabar ju am alal nga ne dama si ngoy alal gi bu ma rëcc, jabar ju ponkal bu tubaab bu waaye di wàcc avion yi du matin au soir nga ne bu ko moom rëcc ba, waaye koo xamante ni lekkul naanul, bu lekkee yaayam moo ko jox. Ñàkk jom baaxut. Non, Sénégal bi xaw ma Diomaye Faye lu mu koy doyee du développé parce que l'esprit, esprit, esprit la ñu amul. Nit boo amatul xel malaa la gën. Non sérieux, nañu wante dëgg, parce que Sénégal mënul développé ndax lii te lii moo fa bëri nag, esprit yi tëju, parce que lii dafa bokk ci esprit bu tëju. Billahi ñëpp xam nañ ne borom esprit yi ubbeeku yi lii duñ ko waxtaane sax une minute. Borom esprit yi ubbeeku yi lu nu bëgg mooy xale bu jigéen bu ñuy doxaan bu ne, xale bu jigéen bi ne yow xale bu góor bi yónnil say mbokk ci samay waajur nga ñaan ma la ma sëyal la. Xale bu góor bi dégg dem ci mbokk yi ne ah man de bëgg naa soxna, demal leen ma kër diw ñaanale leen ma ko. Ñooñu dem ñaanal leen ne jàpp nañ jour nga ñëw nga def teraanga, teral say goro boo ko mënee. Mais takk xale boo xam ne yaayam yëgul sax takk nga ko, yëgu ko, nii la ko yëgee accidentellement. Loolu ban ndam la? Nijaay yëgul. Mais ñàkk fayda yi yenn góor yi ñàkk fayda judduwaale la wala donnu la wala qu'est-ce qui se passe? Ñàkk fulla bu yenn xale yu góor yi ñàkk fulla judduwaale la wala donnu la wala àdduna moo dox ba pikiir leen ko, je comprends pas moi. Góor da ngay am fulla, paa bu toll ni yow. Lii booy 30 ans yi waroon ko def ñu ne waaye booy xale la moo tax, mais un vieux comme toi lan ngay wax say doom, looy wax say raq, looy wax say mbokk? Jigéen xëccoo urus, xëccoo woo jamaa, jigéen ngay xëccoo, jigéen pour nii kese, nii kese, kii kese. Mais laisse tomber. Maman ñu ngi lay masawu.
Jërëjëf.
Lu Sénégalais yëpp wax loolu la.
Jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla may ndam.
Amin amin.
Te incha allahu rabbi diggante soow bi nga ko nàmpal ni mu fooree la ñuy wax rek, yàgg-yàgg dëggay mujj. Waaw, te xam nañ ne que incha allah xëcc bu daggul rek day dikk, Olof Njaay moo ko wax.
Incha allah.
Naqar yi nga nekkee at yi yëpp, jour dina ñëw naqar yooyu yëpp jeex.
Amin.
Gëmal Yàlla, wóolu Yàlla, incha allahu rabbi. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog xamoo leen sax, contacté wuñ la, contacté woo leen, mais ñu ngi def seen ñaan. Am na ñoo xam ne ñu ngi lay contacté. Dinañu def le tout. Man ñu bari ñu ngi dugg ak man pour lu ñu naan comme lu loxo def rek loxo mën na ko dindi.
Jour dina ñëw, incha Allah, di nga ñëwaat fii, di nga sourire, sa doom dina nekk sa wet.
Amiin Kali, amiin waay, amiin.
Waaw, looloy dëgg. Ku la waxul sa doom war na nekk sa wet, boo koy mayaat nga mayaat ko ko, boo koy dàqaat nga dàqaat ko, mais na nekk sa wet. Looloy dëgg. Doom ja, ndey ja na nekk wetu yaayam. Bu koy maye mu maye ko, mu xam ne sama doom kat jur naa ko ba màgg na, maye naa ko. Te dëgg, nit ku sañoon boo amee sa doom, rawatina doom bu jigéen, nga yar ko fi mu koy yaree ba mu màgg, nga xaar ba étude mi sori, nga may ko jëkkër, nga bég si ne alhamdulilah, sama doom de may naa ko, sëy ji na, Yàlla na sëy ba ginnaaw dagana. Mais da nga ne may naa ko, sëy ji na, foo tëdd da ngay nelaw parce que yaa ko maye. Waa sëgam yow ñi nga xam ne seen yaay ñoo yëkkati woon maye, sëy yooyu ñoo mën a tas, waxuma la ak sëy bi. Ñaata yaay ñoo jëloon seen doom maye, jour mariage ñu rey nag ak xar ak béy ak musique ak tëdd ak parar ak parek lu ne, sëy ba def un an, 2 ans mu tas, nga ñibbiwaat sa kër yaay, andi fa ñaari doom, ñetti doom. Waxuma la ak lii nga xam ne sa yaay mayul. Donc courage sister, ma bàyyi la rek bu dee am na loo bëgg dolli vite fait.
Jërëjëf, merci, di remercier waat ñëpp rek. Maa ngi remercier ñëpp te je suis ouverte à tout, j'écoute tout le monde et ku am ndimbal rek, je suis preneuse. Voilà, lu nit mun am pour jàppale ma rek, je suis preneuse. Maa ngi gërëm ñëpp, di la remercier waat encore Sali Kali, di la ñaanal Yàlla, di la bàyyi sëñ Babacar Sy. Yàlla na la Yàlla fay sa xol te Yàlla na la Yàlla musal si seytaane. Te encore une fois plus, Yàlla bul tajee, bul tase ak ku mel ni ak Talla Mboup bi ci kaw àdduna wala ku mel ni moom. Amin yaa rabbi. Nakar bi may dund, Yàlla bu ko benn sénégalais dugg, Yàlla bu benn yaay tase ak Talla Mboup bi. Amin yaa rabbi Yàlla. Amin.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Merci.
Jërëjëf, courage aussi. Jërëjëf, nga dem noppaleku ji, jërëjëf.